ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 18 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru juin ci atum 2001. 18 bu dee ci yeneen weer yi la, bis bu rafet la, waaye 18 ci weeru diggu tabaski day bokk ci lim yu fatt yi, kon rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaanat lahu mazlamatun li axadin min irdihi aw shay'in falyataxallalahu minhu al yawma qabla an laa yakuna dinaarun wala dirham. Koo xam ne dafa tooñ kenn ci deram wala ci dara, na ko daganlu ci tey, maanaam na ko jéggalu ci àddina njëkk bis ba nga xam ne diinaar du fa am, dërëm it du fa am. In kaana lahu amalun saalihun uxida minhu bi qadri maslamati. Ndax bu boobaa bu amee jëf ju baax, ci lañuy jël kem lu toll ne tooñaangeem faye ko ka mu tooñoon. Wa in lam takun lahu xasanaatun uxida min sayiaati saaxibihi fa xumila alayhi. Bu amul ay tuyaaba nag, ñu jël ci ñaawteef yi ki mu tooñoon sëfal ko ko. Xadis bi Buxaari moo ko nettali.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.